Ak contentement lay am di jën ak yéen chaque jour, rawatina nag su ma toogee ak champion yi war a waxtaan ak ñoom ci lu bari ci làmb. Maa ngi fii nag ñëw golf seetaan ndaanaan ànd ak Improd, ki nga xamante ne nii bu bëree bu neex, su bàqoo bu neex, moom mi nga xam ne mooy seul mbër bu bëri ne ay signé laa doon gis. Non, dañ koy nuyu moom Calzo, laaj ko la la doon gis jour combat ba. Calzo, nuyu naa la. Kal bu reewaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa baraka. Bisimillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi azim. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Bisimillahi sarbone sar sar bone yo bone e dam ba yo jam yeeso laatin fatin jaabaan muskora kumba bete ndey mbàkke bete kumba bete medun bete mbir mbar mbarara mbor mbor.
Loolu la.
Samay affaire la.
Suñu tur ñu ci tudd nag.
Waaw, non, dama def ko, xam naa ko, parce que yéen laay def ak émission quoi. Il faut may def loolu, ci samay affaire la bokk, te loolu fa ma ko jëlee dafa sore. Dooso laa ko jëlee, fi ñuy wax Niger. Kii war na xam fii Dooso, parce que defe naa daan na fa dem di def ci chef de kii tournoi CEDEAO yi. Man ñi may ñaanal ña nga Dooso Niger. Amul mbër muy takk ngem fii Sénégal koo xam ci ñee naa la ci affaire mystique, amul wallaay.
Calzo, balaa ñëw ci mystique bi, Calzo, man waxkat laa, su ma noppee damay rafle nga bëgg maa bëgg a tëj sama gémmiñ gi. Loolu mën na nekk. Nuyu naa ci lan nga ne, Calzo.
Dem maa yow, bu soobee suñu borom da nga xam ni Italie ak ñaari tali bokkul, Angleterre ak pomme de terre du bonne, 4-4 ak R4, nañ dem rek.
Calzo, ci lu mu nekk?
Waaw, ci li ma nekk nii, ci ngeen ma fekk nii, mooy bu ma demulee dóori sama waar wala defi sama business, ma ñëw entraînement. En tout cas daal, chaque jour moom dinaa ñëw salle benn yoon. Mais commencé gu ma nag comme di dem, mais comme lamb ji dafa tëj ak yooyu, écrit bi dema gu ma écrit dem ma tamit ay yenn kii quoi. Mais chaque jour moom ma ñëw salle, parce que fii dama fay fay sama benn boy bu baax, douanier la, moo ma fayal fi, bugg moom mooy wax turam quoi. Moom moo tax chaque jour nag il faut may respecter entraînement. Dimanche ba dimanche laa du entraîner. Man fii di parcelle, amul nit ku ma gën a ñeme entraînement. Man ba ma deful affaire bu bëre sax, dama doon entraînement. Damay jóge aéroport daan gaare sama oto saalu Moussa bi nekk fii Nations Unies. Ramdan mi nga gis tey mu nekk ci États-Unis, man maa ko daan yee di ànd man ak moom ak benn magam bu ñuy wax Sidi. Xam naa war nga xam Sidi. Ñun ñoo daan ànd. Boobu Ramdan mi ngi soog a jóge écrit Mor Fadam, ma koy yóbbu entraînement. Moom nit gënu ma ko ñeme, parce que seul man Sénégal mbër man maa fi mas a entraîné ba dañu fekk rabu géej. Rabu Séné, rabu ki yor Ndakaaru, Lëg Daawur.
Cuubal mbaa nga yume.
Lëg Daawur dayante naa moom fii. Lëg Daawur entraîné naa ba dayante moom fii, mooy fi ñuy wax quatre poteaux yi. War nga xam quatre poteaux yi, mooy bala ngaa egg bato ba. May entraîné 4 heures du matin di def ba mu jaag, ma dayante moom mu génnee jën ci biir géej gi. Mais da ragalu ma quoi, man du ma ragal, parce que man mënu ma doon ragal. Xam nga mooy li ma la doon expliqué. Loolu tax wulli bu nee fi di wax ni ay damaa ragal ak xam nga dégg naa ne ba xam yow, man mënu ma judd fekk samay waajur ñii di ne sangi néew, ñii di gasi néew, ñii di dawal ay auto ambulance. Kon man nan laay ragale? Man maay entraîné ba dayante moom, mun ma Calzo looy def fii? Keroog damaa sax tiit. Lenn li jëmmu nit la, lenn li ci des du jëmmu nit.
Dawoo?
Non, du ma daw, mënu maa daw, parce que man bu lëg daawul man maa dayante moom fii ci quatre poto yi fii, mun ma Calzo looy wut fii fajar gi? Man ko yow fan nga ma xamee? Mun ma sa tur ñëpp a ko xam. Mu ne ma man la diw nangam rabu Ndakaaru, samay doom laa doon wutal fii ci géej gi jën. Mu ne ma nag del góorgóorlu bu baax a baax, parce que bu dee tur rek am nga ko, te lépp li war ci man ak yow. Man boobu ba léegi mi ngi may ñaanal, waaye dafa am fu mu koy jaarale.
Fan la koy jaarale?
Non, loolu ci samay tuur la. Xam man ki jur sama yaay lébu la. So ki jur sama yaay mi ngi tudd Fatou Moussa Ndoye. Damaa bokk Ndakaaru, bokk Ndar. Sama maam mi ngi nekk lébu Ndar géej. Kon am na loo xam te jërul sax di wax, da ngay bàyyi nit ñi di wax rek.
Man lu ma étonné mooy ñun rek buñ gisee nit ku xaw a ëpp nit rek dañuy daw suñu fit dem. Yow nga gis Lëg Daawur Mbay.
Mais mënu ma doon ragal, mooy li ma lay expliqué. Xam nga doomu aadama bu fekkee da ngaa jàng alxuraan, am loo xam, man ngay wax saar yoo xam si tey boo gisee doo joomi. Midun mi xam na li ma ko wax. Am na saar yoo xam ne ci alxuraan boo ko dee tari wala nga koy def doo jommi, wala tey ji lu la jommal bu ñëwee day ànd ak yow. Man maa entraîné ba dante moom. Mun Loolu moom mooy li ma la expliqué.
ma mu mel.
Benn côté li ci des nit la, leneen li ci des nag du nit, parce que lépp bëgguma ko wax, parce que ma ko waxee xam nga moom mi ngi may seetaan, parce que émission bi ma ko defee da koy seetaan. Bëggu mooy wax tamit di wax loo xam si lu ëpp. Tey mënu ma nag gars yi dégg nañ la micro nga wax nangam nangam, man na maa yaaxal. Day sa émission bu ma def mu seetaan ko.
Ba ni may wax ak yow ni man am na loo xam si bëgguma ko di def, mu neexoon ma génne vocal yi nga xam damay waxante ak moom.
Yéeme na di.
Léegi daawur vocal yoo xam ne maa ngi waxante ak moom, mais bëgguma koy génne parce que dafa ne ma boo defee loolu dinaa la lépp lu ma la mooy naa ko nangu. Waaw, maa ngi yor numéro am.
Te nga wax.
Numéro lëg daawur maa ngi ko yor. Maa ngi ko yor, mais bëgguma di def loo xam si tamit wóorul, parce que moom dafa ma wax lu leer, mënuma li ma lay jàppal ak li ma lay defal tey boo demee ba génnee ko ci àddina bi dinaa la yàqal. Loolu moo tax bëgguma koy génnee. Médoune am na loo xam si Médoune damaa bare lu ma xam lu ne sama bopp ak di gis loo xam si lu ñëwagul, mais du ma wax.
Waa Calcio nga yor.
Yàlla moo ma ko may. Damay gis lu ñëwagul, lu war a xew suba ni sëriñ ñi di def. Man naa am naa lu bëri loo xam si xam naa ko. Tey am na ñu may seetaan tey jii ay ponk lañ fii ci dëkk bi nii ñoo xam si dama leen di wutal ay, dama leen di jox gàllaaj. Barki alxuraani karim, billaahi wallaahi wa taala, bu émission bi jeexee naa la envoyé vocal yi koo xam si ponk la fii ci biir Ndakaaru. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke bi ma yaakaar.
Courtier nga wala yaay bind jox?
Ma la wax ni amul nii, yàlla ma dem màggal Touba. Ñoo xam si fii nit ñi dañ leen di defal nii. Ku ñu defal nii lan la? Waaw, ku ñuy defal koo xam si gars yi bu ñu ko gisee nii lañ koy defal. Billaahi wallaahi wa taala, tey bu demee ba jaaxle daf may woo. Bu émission bi jeex naa la envoyé vocal nga déglu ko pour wan la ni la man gars yi li ñu xam ak li ñuy def ni man dama koo mën, mais bëgguma koy wane parce que bis bu ma demee ba nga xam ne date bi jot na, âge bi dinaa ko def.
Calcio, yow nga ne yaa ngi gis ak Daaru Mbay, am nga xam-xam, ngay bëreeg mbër, làmb ji jeex nga ne ay ceeli nga doon gis wala ay signal lan la?
Mais yow, est-ce que wóor na leen la ki ma doon bëree nit la tamit? Xam nga tamit doomu aadama.
Mook parisien.
Parisien ki ma doon bëreel, billaahi wallaahi wa taala, gis nga combat boobu li ma ci perte ci xaalis. Damaa dem Ecobank walaay dem, billaahi wallaahi wa taala, jabar xaalis boo xam sama jabar moo ma ko doon defal virement, may dem Ecobank bi nekk fii, moom mooy wetu police parcelle, am na Ecobank bu ne foofu, di dem génne sama xaalis. Booy boobu mbër mu ko jël fi dana la daan. Yorul gàllaaju ndaw. Keroog ci jour combat bi damaa dem ba war a bëree, sama benn mara bu nekk Thiès, surtout Alaaji Amar Fouti Tall la, maa ngi koy nuyu, Thierno Mamadou Matar Tall, ñëpp ko xam. Jumaa ju mag ja ca Gàmbi Gunjur fa maam El Hadj Omar Fouti Tall, waaw Gunjur moom mooy jiite foofu. Jamono ji ñu toll ni ma nga fële ca Thiès, dina mi ngi may seetaan, kilifa gu mag goo xam si tamit ay ponk lay ñaanal fii. Man dama am ñu may jàppale de. Combat boobu mu ci amuloon gàllaaj, heure bi fekk na ñu bindal ma fii ici repose Calcio.
Waadu.
Kon heure bi fekk na sama tableau mi ngi nii ñu def RIP RIP. Mais am ñaanu waajur ak am gàllaaj. Nee naa la Médoune ci jour combat bi yow Ndeye Mbacke, barki Rasulaay, dañ maa woo tey sama boy bu ñu fi nekkoon nga ñu wax la ko sa kanam nga dégg, dañ ma génneloo saraxu xar benn melo. Booy mu doon bëre, booy musu woon a daanu di. Booy bu am gàllaaj, booy boo booy gisoo ko ba mu bëre moom ba léegi, est-ce que gis nga ko mu bëre? Du bëre, kenn du ko ci jël. Am na mbër mu ñuy wax John Kara bu dëkk, John Kara bu dëkk xaw ma écrit Balla Gaye, woo na ma fi nit da koy jël. Ma ne ko boo amulee ay mbokk yu lay jàppale, bàyyil avance boobu parce que kooku du nit. Man ka ma gisoon ci signature contrat ba ak kan ak ka ma dayanteeg ci làmb ji bokkul. Ki ma dayante ci làmb ji ma ko gisee dafa mel na militaire vietnamien yi. Man damaa sama tamit man jour combat bi may damm booy bi ma ko dóoree arrêt, man sama loxo bi ci béjjën nag laa ko dóor. Te loolu man kese ko gis, mais bëgguma ko woon a wax. Lii doom sama loxo barke ba ma nee tell ab béjjën nag ci la sama baaraam bi dal, te man ba may dóor nit laa dóor. Waaw, ba sama booy yi may yówoon kër dañ ma Calcio ki nga doon bëreel ak kii bokkul. Médoune kun la gàllaaj amu ci làmb waxu la dëgg. Gàllaaj dafa am ci làmb benn ñaar, man ñaar yoon rek moom mos a jàpp ci gàllaaj, mooy boobu jàppuñu ma sax, mais la may gis la. Mais làmb ñaar yoon kese lañ ma ci mos a jàpp. Benn bi sama combat la woon ak Moussa Balla Gaye bi gaañu, xam nga ko.
Dem si yàlla si.
Ah, jour bi mu bëree Kayre Junior, man ak Ndongo Lo ñoom bëri nañ ci jour boobu noonu. Man Fallou Ndiaye ma dugal ci làmb boobu. Booy bi ma war a bëreel, booy bi ma war a bëreel daf ma jàpp ci gàllaaj bi. Bi ma ñëwee porte bi nga xam fa laa war a jaar, dama ko jaawale porte toilette yi. Gàllaaj dafa am. Porte stade bi laa jaawale porte toilette, gars yi ne ma foo jëm, ma leen ci biir stade bi. Waaw, dañ maa gërëmal. Ku ni la barki man maa ko jaaw te maa ngi ànd ak samay coach, ñoom Père Birahim ñu ngi may dégg, dana seetaan émission bi. Damaa dem ba war a buntu stade, man ma jëm ci buntu toilette ya. Moo tax làmb ji jamono ji ñu toll nii, man benn combat ma dese ci làmb de, bu soobee suñu borom.
Crime bi.
Waaw, benn làmb moo ma dese, te man lépp lu bon lu mbër di def mën naa def lu ko raw. Mais bu njëkk dafa am loo xam dama doon seet ni du ma ko def. Combat bi nii dana metti de, bii nii Barki Seydina Mohamed, sa waay ma ko jàppee dana mel na ñaari dëmm yi xëccoo lekk.
Na métti di.
Bañ dajee maak moom. Moom combat bi bu demee ba tey moo gis ko muy wax Ndeye Mbacke naan ay man damaa ragal. Yow man Man wuli ma xeexal ko.
Ah, daw kañ la wax.
Du xam nga Lamine Thiam champion sound mi ne Gambie. Ah, Lamine Thiam bi mu tëggee, xam nga tëggal na wuli combat jour boo xam si këram bëri grand combat bi, man maa ko indi. Wuli bëri fa spécial ak ku ñuy wax Sa Thiès, Sa Thiès bu Banjul. Keroog wuli xeexal naa ko fa xeex boo xam si 1960 bi Gambie indépendance ba at moom nit mosu ko faa xeex. Ba barki Seydina Mohamed. Mais nag jour boobu noonu nag damaa takkoon benn mara moo ma defaroon làpptaake, man xaaral ma essayé ko ci biir population bi ba xam baax na am baaxul.
Testé ko.
Waaw.
Soxor nga.
Waaw, barki alxuraan karim, benn mara moo ma defaral làpptaake boo xam bi ñu koy defar ay kaani sadam ak ay lu ne.
Saf na.
Waaw, léegi nag ma ne comme man sëriñ moo defalee dara dama ko essayé. Léegi man comme tey ji lii nii ça fait l'occasion, xaaral ma essayé ko. Wuli ma nga fa keroog ku ma dóor nga daanu. Barki Seydina Mohamed ak yàlla ma delluwaat Gàmbi gi ma war a jëm, ku ma ne teel arrêt nga xalangu. Keroog damaa xeex ba man après damaa tax man lii est-ce que maa ko def, ma toog xoolaat laptaake ma ne 95 % yëpp mooma, 5 % yi man a.
Kalso.
95 % yi laptaake bi léegi, mais 5 yi man a, parce que xam naa lépp yaa ngi dégg li may jógee. Léegi wuli billaay di jooy comme xale, ma xeexal ko fa xeex bu métti. Làmb ji booy bi mujj daan laptaake bi laa ko awal moom mu dóor waaja mu daanu. Benn booy bu ñuy wax Bégé, Bégé champion bu mag la, mu ngi dëkk bu ñuy wax daanu musi.
Ba nga defee loolu, wuli la wax?
Waaw, wuli après ba làmb ji jeex mu may sant, dama ne ko doo bëre waat. Gars yi dañ ne ko da ngay bëre, ma ne ko wuli fekk boobu mi ngi jógee ci combat am defet ak Tafa Mbër. Billaay wala man lépp lu may wax am lu leer lay doon. Ma ne ko bul bëre, combat bi doo ko bëre. Lamine Thiam ne ma kiit keroog non keroog man keroog sax damaa kon bi làmb ji passé benn waaye bu sët si Adama Baro daf ma woo décoré ma ba bëgg maa dugal ci seen kii bi. Man ko armée bi man.
Xeex rek.
Waaw, ci xeex kese. Ma ne ko nag bul juum parce que dafa am loo xam dama ko takkoon 95 % yi mooma, 5 yi mën a bëgguma nga rusloo ma. Ah, xam nga nit bu looy wax rek parce que làpp xam nga mënoo nekk ci ab mënoo nekk ci armée naa da ngay takk làpp tàkke. Loolu moo tax ma teel ko wax quoi. Wuli ba ñëwee Sénégal mu dugal ma ci ab seen groupe famille, xam nga WhatsApp xam nga, mu dugal ma ci mbokkam yëpp ne ma bul bëreeg wuli parce que yow li nga ko defal dégg nañ ko, wax nañ ko. Wuli ca suuf yaa ngi déglu mesugee ay booy mi ma gis ci suuf di may jéem a jël or xaw ma antenne la xaw ma. Waa mu merte loolu ni ma kar génne ma.
Retiré la.
Ah, retiré ma, ma kontaan. Mu retiré ma, ma kontaan. Après nag ci laa ni kii maag moom dinañ bëre, règlement de compte la. Te naka na waaj de 11 décembre, 11 décembre bi Jamaïcain mi tëgg. Jamaïcain nekk nit ku baax, di sama booy, di sama waay, xamante nañ bu baax. Naka wuli waaj bu baax a baax.
Wuli na xaritu Jamaïcain la de.
Jamaïcain man la gën a nekkal xarit ko wuli. Jamaïcain ba may xam dafa xam wuli. Mais nag ñoom liggéey nañ ma ci combat bi.
Liggéey.
Jamaïcain liggéey na ma ci combat bi mag wuli. Jamaïcain man maay déglu ay vocal yoo xam ne Jamaïcain di wax wuli naan ko caleçon ci àll bi, fekk boobu dama dem Casamance mu gis samay vidéo yoo xam ne xam nit la ko envoyé xaw ma. Mu ni Jamaïcain mu wax caleçon, mu wax wuli ni ko caleçon ci àll bi te mi ngi ci yow, jugal ñu dem. Xam nga loolu rafetul ci ab promoteur. Yaa ngi dégg, dañ ma liggéeyoon liggéey yu métti mais mënaluñ ma dara. Après bi ma demee dooso fa laa mujj dem fajoo fi ma la noonu Niger ci sama paa bi. Jamaïcain mi ngi may dégg. Man dama tourné woon sax ni damay fayu, commencé woon naa sax di doon koy yàq moom Jamaïcain.
Jamaïcain.
Demoon naa ba commencé di ko yàq. Mais Bokk naa ca.
Ba feebaram bi du yow.
Non, bokk naa ca ci ña ko def. En tout cas daal liggéey moom bu dee liggéey moom def naa ko moom. Moom Jamaïcain xam na. Mais nag après ca la ma woo ci hors antenne ni ma léegi ma bàyyi lépp mu sedd.
Léegi baal nga ko.
Ah non, gis nga keroog ba mu lay woo téléphone bu jour boobu la ñuy soog a jubóo maak moom. Maak moom Iran Irak la woon.
Baat la ko defaat.
Man neexumaa jàpp ci mystique. Kuñ mënul jàpp nag amul, waaye pour nga jàpp ma du yomb de. Waaw, saabu du fóot boppam.
Mbaa wuli du dem ci parisien ñu gisee ñoom ñaar.
Non, wuli mënul dem ci parisien, mënul dem parce que ñoom ñaar dëgg la, ñoom ñoo bokk fañ dëkk ca Bawol, mais amuñu ay relation yi. Parisien man la gën a am relation ko wuli, waaw.
Naka ngay waajalee combat bi?
Waaw, combat bi bii bu fekkee CNG man nañ ma nangul lii, keesu néew laa bëgg a yóbbaale.
Day wax ni yow.
Loolu bu fekkee yow mën nga ma par comme yow xamante nga ak waa CNG bu baax te boo leen ñaanee ñu nangu, bu fekkee nangul nañ ma keesu néew Man bu may dem stade ma def comme le Sénégal defoon contre la Camerounais yi defoon ci 2002 bi, Coupe d'Afrique bi. Ba supporter di indi keesu néew ba. Kees googu laa bëgg a delloo si waat man. Keesu néew laa bëgg a indi stade Iba Mar Diop.
Mystique nga ciy def.
Dégg lu mu ne sugee keesu néew jeexal nay wax. Sama bakkan bu dee des stade sax mu des fa, ñu dugal ma te kees ba, ñu rob ma ci armeelu Yoofi directement bu ñu ma indi parcelle.
Da ko jaay sa bakkan.
Ah xanaa déglu ma, keesu néew koy jeexal nay wax.
Mën nga ko indi pour wulli, mën nga ko indi pour dóor ko moom mu.
Néew boobu moom nag laa ci bëgg a dugal ci keesu néew boobu noonu. Keesu néew boobu moom wulli laa ci bëgg a dugal.
Wuli am na problème.
Am na problème kay.
Non yow Médoune, am na loo xam si du ma ne sax fii di wax. Wulli yow boo xoolee yaram wi ak yaram wee nga xam ne bokkul. Man ay 600 nangam kilo laa jël di ko squat ak di koy presse. Wulli bu ko defee day paralysé war mu am nerf sciatique. Kuy dóor ki saaga bokkul de. Wulli heure bi waroon na fekk tey ji fi Tapha Tine ne moo fa ne. Wulli xanaa xamoo ne 1985 ba léegi mi ngi bëre.
Loolu yàgg na di.
Wulli mag Tapha Tine di. Wulli taxaw na ci émission mu ni bëri na jour combat, bëri na moom ak kii nu mu tudd Manga Tyson, bëri na fa. Barki Seydina Mohamed. Billaay wulli nee na moom moo ko émission bi, man seetaan naa ko, mu ni Manga Tyson bëri na fa ci préliminaire yi.
Dafa yàgg na, ancien la.
Ay wulli bëre fu ne. Dem naa fi ba dëkk bu ñuy wax Nouadhibou, benn maire mu laaj ma ni ma: "Yow gis naa la ci télé bi koy bëree wulli." Ma ne ko waaw. Mun ma kooku bërki démb daan nañ ko fii Nouakchott, daan nañ ko fu ne.
Waaye kon muy mooy CEDEAO xanaa.
Passé na CEDEAO, ah mooy AOF, Afrique occidentale française. Fu ne lañ ko daan, daan nañ ko Banjul, daan ko Cap Vert, daan ko Niamey, daan ko Dosso. Bërki démb ak Njaay daan nañ ko Nouadhibou gii. Mu ñëw fi Sénégal boole tegale fi ñaari defet. Wuli damaa ba ki bëgg mu woon sax bëreeg moom, xam ku daan ki ko daan. Wuli waa ji bi mu ko jàppee kii bëreeg moom nii parisien ba mu jàppee wuli fële ba nga ko baraakee, wuli moom moo raw sareet bu yab ngooñ bu def accident. Te kam bëree man ba ma ko jàpp fi ba ma ko plaqué dafa mel ne palaatu yaasa bu tuuru.
Lan palaatu yaasa.
Dafa jaxasoo.
Ba may daan ba parisien fii nii dafa mel ne palaatu yaasa bu tuuru. Te kooku moom moo ko daan fële. Kon xam nga ne tey ji ma neexee du ma ne fi di bëreeg wuli. Wuli yow ñaata? Wuli 35 combats, 4 victoires, 30 défaites, 31 défaites. Kooku naa bëreeg moom di. Yow wuli dama lay laaj tey jii bu demee ba nekk mag ba nga xam ne fi mu toll nii war naa waxtaan ak ay doom comme di leen di wax fi mu jaar, comme yow tey ni nga nekk ni ba nga xam ne ëllëg nga wax sa doom fi nga jaar ci journal ak affaire yooyu. Léegi moom lan lay waxtaan ak lu muy wax doom yi?
Li nga wax nii rek.
Ñeme naa taxaw naa leen am naa 30 nangam defet.
Bu ko amee du ko wax.
Wulli ak Cheikh Mbaba ñoo daan bëree ndoo, xam nga Cheikh Mbaba.
Mbaba menn mi.
Wulli bëre naa ak Cheikh Mbaba mbabat, wulli bëre naa ak Diallo mbabat. Waaw, wulli bëre naa ak ku ñuy wax benn mbër bu dëkk bu ñuy wax Pataar te léegi mu ne États-Unis su lay dop. Ñoom Maam Góor Diouf ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom.
Topp nga wulli de.
Bëre naa ku ñuy wax kati ancien kati ma mu màgg ma. Waaw, ñoo ngi Mbay Diouf. Te wulli xam nga nu mu tuddoon bu njëkk? Ba muy jógee seen dëkk ceebu jën la tuddoon. Waaw.
Réew maa ngi tas de.
Joxal wulli cër.
Barki Rasulaay ceebu jën la tuddoon boppam bi muy génn te reefaan parce que moom dëkk ba mu dëkk ak sama dëkk maam ma nga fa. Man waa gol bi laa. Gol bi sama dëkk maam la, kër Samba Kan sama dëkk maam la. Loolu lépp laa mën di. Bëgg ma ko wane. Man dama bëri métier, man damay sang néew di faj ay damm-damm, nekk garde rapproché, di jaay yéet, soble, batanse, nawe, yooyu yëpp mi ngi fii.
Ci saag.
Samay carte de xam nga nu mu tuddati.
Carte yaa ngi saag.
Samay carte de visite ak yëpp maa ngi ko yor. Sama carte visite bi nga ma décoré ci wàllum sangu néew ca Ukraine yëpp maa ngi ko yor fii.
Da nga demoon sax ne.
Waaw.
Bi ngay sang nii.
Yëpp ñi ngi ma jox ay carte visite, ñi ngi ma jox ay yëpp a ngi fii ci biir fii. Man lu may wax day leer. Lépp lu may am. Yëpp.
Li kañ mu ngi soog a engagé.
Wuli ci lu mu dugg nii.
Yëpp a ngi fii ci biir. Man lépp lu may def day leer. Man du ma lépp. Ba pare gis nga sama xam ne lii yow Sénégal lii ko mës a def yow lii. Sénégal kan moom moo fi mës a bëre di bëre waale ak loxo bu damm. Man dama nekk nit koo xam si man du ma ragal. Xam nga jàng ngeen lii, xam nga ne lii nii boo ko xoolee xam ne lii loxo bu damm la. Lii mu ngi nii.
Gis nga ko nii. Yow kon nit dina def li bi pare di ragal. Wuli bu taxawee ci Ndey Mbàkke, xam nga keroog man caagi rek soow la añe. Xam nga Kon kay looloo tax mu taxaw li muy wax.
Ceeb bu neex la ko jabaram toggal.
Waaw, tey mu taxaw di wax kii ku am lii dem stade di koy bëre waale. Histoire Sénégal ku ko mës a def? Ah? Dem ba Ukraine di sang néew bañ décoré la, kan moo ko mës a def?
Yow nga ne turu Wuli bi muy jógee dëkk ba nga ne.
Ceebu jën la tudde woon boppam. Kii sama coach la, ku baax nga nii. Xalil mënoo dem. Barki Seydina, ceebu jën la tudde woon boppam, jóge fa ñu daan ko fa fu ne. Wuli daan nañ ko fu ne. Wuli ba muy ñëw Ndakaaru daan nañ ko kër Samba Kan, daan ko sama dëkku maam boobu ma lay wax noonu, daan ko Khombole. Après ci la jóge nag mu ñu jógee Ndakaaru ñëw fii tudde boppam, xam nu mu tudde woon boppam? Mbay Diouf.
Ah.
Mbay Diouf numéro 2.
Ah bon?
Wuli Mbay Diouf numéro 2 la tuddoon. Barki Seydina mooy Mbay Diouf mooy turandoom. Ba mu fa jógee nag après defet yi bari mu ñëw tuddee boppam Wuli 1. Mais buñ jógee waate fii xam ne muy tuddee boppam Yaasa.
Waaw, bëgg na yaasa de moom.
Barki Rasulaay, bu ñu jógee suñu combat bi nii dana changé tur tuddee boppam Yaasa.
Ayca Calcio la woon, gis nga lim yàq Wuli yëpp, mais du ñu wax te du ñuy wax ak moom ci affiche bi nga xam ne mooy affiche bu mag bi am diggante Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Noo gisee affiche boobu, revanche boobu?
Boy Niang, Boy Niang.
Combat jànq boobu.
Waaw, gannaaw Yàlla bu ma santaate samay waajur, gërëm sama juróom-benn waajur, parce que damaa fàtte wax loolu, juróom-benn waajur laa am.
Juróom-benn.
Waaw, dafa am ñaar ñoom Afghanistan lañ nekk, mais dañoo génn àdduna quoi. Léegi bu ñu jógee foofu noonu, maa ngi ñaanal bépp mbëru Parcelle bu am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que Parcelle ñun ñëpp benn lañ. Mais combat Balla Gaye Boy Niang, képp kun la kii man rek xamul làmb.
Tax?
Képp kun la kii man xamul làmb, mais Boy Niang ci ñaari defet la jógee pour mu ñëw ñetteel ko. Boy Niang bu amaata beneen defet mooy génn làmbam. Combat bi dana ko jaral lu ne. Te Balla Gaye tamit dana am loo xam du ko nangu, moom mooy ñëw na fekk Boy Niang daan rakam, du nangu tamit moom magam ñu daan ko.
Ci kër gi daan mag ak rak.
Daan mag ak rak, loolu du ko nangu. Combat la boo xam si wallaay wa taalaay da nga fa gis bëre, da nga fa gis xeex, mais nag la fay ëpp ca combat bi mooy gàllaaj, képp gàllaaj yaay daan.
Mystique.
Wallaay wa taalaay, combat ba ku ci ëpp mystique yaay daan. Waaw.
Di ko waaj nag.
Moom laa la, ku ëpp mystique yaay daan. Ku ci ëpp gàllaaj, du mën la Balla Gaye daan, du mën la Boy Niang daan, parce que bu dee bëre, Balla Gaye mën na bëre, kenn waranteetu ko. Boy Niang mën naa bëre, du dëgg. Mais nag ku ci ëpp gàllaaj yaay daan. Mooy li nga wax rek, ku jëkk a waaj jeexal nga wax ji, ku jëkk a waaj yaay daan. Parce que lamb Sénégal jamono ji ñu toll nii Médoune, lamb du question ay réeg tout. Lamb ji boo amulee gàllaaj booy ba sa mbokk nga teel a seet leneen nga looy def. Jordan a ngi nii, champion la, ku ko gën a nekk champion? Jordan, ku ko gën a nekk champion ci Sénégal, ku ko fi ëpp ak ku ko gën a ñeme entraînement? Ah gor Jordan koo xam si macha Allah, yow yaa ngi pesé lu ma 275 kilos defe naa, xam nga 300. Waaw, léegi yow kooku tey ji foo ñëwee bëree te day bëre war a jomam fulam, mais bu ñëwee ñu daan ko ñàkk galaaj. Làmb boo fi nekkee te amuloo galaaj bay boo nga teel ko bàyyi. Bu njëkk dañoo waxoon ni galaaj day mottali, waaye léegi galaaj day première, entraînement bi soog a ñëw. Entraînement yi ni pour rafetal sa yaram la rek, mbëri galaaj dong lañ yaakaar. Ku ci amul galaaj wala jëkkoo pare sa morom doo daan.
Ayca, kontaane naa ko bu baax a baax. Li duuf ci nag bi yëpp xejul ci biir cin bi. Calcio, lan ngay tàggatoo, lan ngay wax supporters yi?
Waaw, damaa yor ab feuille boo xam si parce que Médoune dafa am loo xam si dafa ñaaw quoi. Médoune, nit ñi doo am liggéey ñu lay liggéey, nga am liggéey ñu lay liggéey, nga ñàkk liggéey ñu lay liggéey, nga faatu ñu lay liggéey.
Boo faatu ñu continuer di la liggéey.
Waaw, mais lan la tubaab wax? Même les morts ont des ennemis vivants sur la terre. Du tubaab moo wax loolu? Am na wala amul? Même les morts ont des ennemis vivants sur la terre. Mais dafa àdduna dafa am loo xam si jëru ko, parce que tubaab dafa ñëw waxaat daan ni celui qui n'a pas traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Kon àdduna lépp nañ koy rafetal. Médoune, man damaa jaar fu ne. Médoune, gis nga li xar mi bëy wi lekk di cëpp cëpp, xar mi na koo lekk di nemm. Médoune, sama soxna maa ngi koy nuyu au passage, ma nga Angleterre ak ki nekk fi yëpp maa leen nuyu. Waaw, ñaar laa yor.
Ñaari galon la.
Ñaar laa yor. Bañ a def affaire caaxaan rek moom tax, parce que nit tamit, waaw, boo amee foo toll tamit yu bëri da nga koy moytu quoi. Mais ki ne Angleterre, sant naa ko, gërëm naa ko, parce que defal na man lu ne. My wife, today I am very happy to you because always and every time you are helping me. But now I pray for God give you long life. I pray for God helping you, blessing you.
Because you are now in my heart. Only the death me separate with you, but I love you so much. Parce que li may dimbali dafa bare. Xoolal Médoune, damaa def koo xam ci ndeysaan ci koñu kii la dëkk, xaw ma nag kan la. Xam nga damaa def ab émission, ma wax fi ma jaar, parce que man def naa lu ne, man dugg naa ci gaal yi, jaay naa fi sama oto, dugg ci gaal yi. Mënoon naa dem passe visa, mais comme ma gis gaal yi mu gën a yomb, ma passe ci gaal yi 800 000. Ndeete paa bi bi ñu dugalee ci gaal yi, xam nga fan la ñu wàccee? Gétt Ndar mool.
Gétt Ndar ko daal.
Barkiir man maay dem ba maa ngi ànd sama xarit bu tudd Moustapha Diop, Gétt Ndar ma ci gaal yi lañ dugg. Man maa ñëw ba Gétt Ndar mool, ma gis maire boo xam si peñe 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 jën lay la yanu jën di sit. Ma wax Moustapha Diop, Espagne amul ki yanu jën. Ma jekkaat ba mu jàgg, ma dégg koo xam si benn paan nan asalaatul xayri mina naw mi pare guñ de. Ma dem ba ci kanam, fekk benn maire bi jaay kew dànq yéet.
Non, amul loolu. Nga désolé.
Billaay, fi ma xoolal, fi ma jaar dafa metti. Gis nga lii nga gis nii, lii man heure waroon na ma fekk Angleterre bu yàgg. Lii samay kayitu Angleterre yu ma sama jabar defar loon na invitation yii, invitation moo ne fii ci biir fii.
La moo tax demoo?
Non, corona lañ wax, moom moo tax ñu ba ñu bloqué ma. Mais gëw ma ni tamit loola, parce que nit ñi mooy li ma la expliqué rek, nit ñi dañoo soxor. Waaw, mystique, gars yi dañoo soxor, parce que dafa am loo xam si Médoune dafa ñaaw. Nit koo xam si defoo ko dara, ñu lay jàpp di lay liggéey. Te Olof Njaay dafa am lu mu wax, gis nga, ku la xamul mënu laa liggéey. Parce que Médoune, yow mi tey ji mënu maa tëb tëb rek liggéey la, mënu maa tëb tëb liggéey Ndeye Mbacke mi, parce que koo xamul mënoo ko jéem a jàpp ci galaaj. Mais dafa am loo xam si rafetul, daa am loo xam si dafa naaysul quoi. Nit ki Yàlla di koy defal yenn yi. Xoolal kayit yi moo nekk nii. Xam nga lii lan la? Daouda Ndiaye, sama kayit yi ma war a voyager bitim réew yëpp ñoo nekkoon nii. Ñu fi ma jaar dafa metti. Am na loo xam si bugguma lay wax di newaat fii di wax di wax. Ma jóge waat fa, barki Seydina moom, xoolal may def ci benn ma jël, ma fexe ba jël 4 millions. Xoolal, 4 millions laa jël, ma def ko, mi ngi nii sama xaalis. Ma jëlaat 4 millions yoo xam si du jàng lu ñu def fi nii. Merci beaucoup lan de m'avoir donné les 4 millions, les 4 millions 100 mille. Gis nga, j'ai signé devant ton ami. Gis nga, bul wax tur bi ñu def lii nii. Gis nga, incha Allah, dans quelques jours je vais commencer les démarches au niveau de l'ambassade de l'Espagne au Sénégal. Mi ngi ni liiral. Xam nga lii dafa metti. Yaa ngi déglu expliqué. Ma defaat, jëlaat sama 4 millions joxaat ko nit pour voyager. Barki Seydina Mohamed, mu lekk sama xaalis. Fi ma jaar métti na métti goo xam te bugguma ne fi di lay wax.
Mais moom ak ni ngay préparé combat bi, mënoo dem CNG ñu jox la lii après nga.
Waaw, mais loolu dafa instant bi fi mu toll nii lépp jël naa ko bàyyi ko sa loxo, parce que gis nga ñetti yoon man gaal yi déw ma ci benn yoon de. Beneen bi ci des Jembereng lañ ñu wàccee Casamance, dëkk bi ñuy wax Jembereng. Man bi ñu demee Jembereng ci fajar gi, xam ma fasu géej la, xam ma fas ñi dem ci tool yi la. Ma dégg benn booy di wax di dàq fas naan ko Ali xëy tool dem jot na. Loolu dafa metti. Benn bi Jembereng, benn bi fii Gétt Ndar mool jóge waat fa. Dafa am loo xam si mett na, mais gis nga nit, wallaay wa taala, léegi fi mu toll nii la ma doon baale dootuma ko baale de. Am naa sama paa bi yor 37 junne, mooy kii ñaanal Adama Baro. Bari nee na ma lépp lu la waaye def ci lu bon wax ma ko léegi, ma rayal la ko. Waaw, léegi dootuma jégaleeti de, du ma jégaleeti benn doomu aadama.
La wax supporter yi.
Supporter li ma leen di wax, parce que yow boo gisee parcelle fii mel na man maa fi nekk mbër moo am si bu may def sama làmb day neex de. Barki Seydina moom it amul ku ma ëpp supporter fii. Yaa ngi dégg, amul tamit ku ma gën a neex ay togg. Man bool bu ne ginaar laay def. Bool bu ne ginaar lu mat 200 bool, bool bu ne ginaar, compté ko.
200 ginaar.
200 fois 200 égale ñaata?
200.
200 fois 200 égale 400 wala? Xaa yooyu wala égale 800.
Kalso, tàggatool ngir Yàlla.
Ah, dama lay laaj sama 200 fois 200 du loolu la, égale 400.
Égal 200.
Waaw, ay 400 ginaar. Am na sama booy boo xam si bu ma waree kii nii day kontaan. Métro Cheikh Diouf kii xam na ko, mbër la fii la ne. Ginaar yu ma jënd yu bari ci moom laa koy jëlee. Mais kii Ndeye Mbacke, fi may tàggoo mooy di leen di sant, di sant mbirum, di leen sant yow, parce que xam nga fii mbër yi bëri nañ fi quoi. Ñaata mbër a nekk Sénégal? Licenciés yi bëri nañ, mais nga bàyyi fi lépp ñëw ba ci man jël ma, loolu tamit lu rafet la quoi. Di lay ñaanal yéen ci li ngeen nekk ni, Yàlla na leen Yàlla defal gudd fan, Yàlla bu leen gis dara lu leen jaaxal. Man kii fekkante nañ fu ne, ñëw na ànd ak Lamine Samba ñëw Gambie, gis naa ko esat.
Parce que Lamine Samba mi nga ànd noonu, moom laa jëkk a jël mbapatam keroog, 32 tablettes nen lañ ma jox. Barki sëñ, 32 tablettes nen. Ousin moo ko tëgg. Xam nga Ousin, kii xam na Ousin. Léegi Ousin ba mu ko tëggee, Ousin da koo jëkk a tëgg combat bi, ñu bëre ko fii ci fii Zos di entraîné. Ba ma ñëwee damaa tuus, làmb ja tas, tuus kese laa def. Coow yàgg na maa topp de. Man maa jëkk bëri ci mbapat 4-4 jësi la. Boobu aéroport laa doon nekk. Combat boobu noonu 10 000 francs lañ ma jox, avance 5000, beneen après joxaat ma 5000, man ma jaay leen cent nangam mille ci biir. Booba lan kii war na xam lan rak lan rakku Angleterre la, mu ngi Europe, moo tëggoon combat bi. Beneen ba nag ci des ci la moom sa waay tëggaat ko, ci laa jël 32 tablette nen yi. Ñu dem di koy waaj a omelette bi, ñu demee ba war a egg ci bunt fañ koy omelette, lépp toj. Ba léegi Lamine Samba joxuma drapeau ba.
Lamine Samba yoroon na la drapeau. Ayca, tàggatoo.
Ma jugee fa, yaa ngi dégg li ma expliqué. Bëri naa fi tamit benn mbapat boo xam si Iba Mar bi, kii nii Amadou Bari. Amadou Bari am na stade bi ñuy defee handball, xam nga ko. Médoune, man lu may wax day leer de, parce que damay bañ ñu ni yaa fi waxoon. Médoune, keroog laa bëri 165 minutes. Keroog boobu cartouche mbër, cartouche moo ma yóbboon. Keroog damaa bëri ba barki ma nga Marseille. Cartouche ma yóbboon ay ñoom jëf jël ca États-Unis, yàlla na leen Yàlla teral. Cartouche sama xarit, sama doom day. Cartouche sama yóbboon jour boobu noonu. Boobu aéroport laa, maa ngi ne aéroport di liggéey. Man damaa yàgg, man liggéey lu ma xam liggéey laa xam. Man du ma topp ci benn doomu aadama di koy jaamu, di dóor waar rek laa xam. Yaa ngi dégg? Ma bëre 165 minutes. Keroog mosu mun a xam ne man làmb dañu ci bëre ay 165 minutes, parce que ndax affaire neex du neex. Keroog damaa bëre bay lox da gis nga bi arbitre sifflé pour ñu naan ndox, damaa mel ne oto bu dagg cardan. Xam nga oto bu daggee cardan ni muy rëg-rëgee. Keroog sama benn booy bi tudd Laay Sabali jox na ma 2 litres ndox, ma naan ko ci fi ma toll.
Temps bi jeex na daaw, daaw daaw la temps bi.
Waaw, mais il faut ma tàggatoo de.
Tàggatoo, temps bi jeex na daaw.
Waaw, ca laa Médoune, ca laa woo carte, man ko bàyyi ma dellu ci taxi bi parce que li métti na de. Même man nga maa may ma sant. Parce que Waxal te nga wax.
Non, Calcio ñii ñëpp moom mënoo leen fay sant. Non, Calcio de da nga ko tànk ñii ñëpp mënoo leen Calcio ka tànk sant.
Maa dimbali parce que ñëpp dañ may.
Ñii ñëpp mënoo leen sant.
Mu gaaw te dañ may ñaanal de ak ñu may jàppale. Waa maa ngi sant 1 ak waa unité 4, waa unité 3, 1, 4, ñëpp daal maa leen sant, sama waa koñ fii. Yaa ngi dégg ko, parce que nit amul lu sa koñ. Di sant samay sëriñ, ñii samay sëriñ lañ, ay champion lañ, ñaankat lañ. Massamba Sarr, di sant Jéeni Barsa Barada Karama booba Julaasoo ca Niger. Baye Ousmane Diouf maa ngi koy sant, Baye Djili Si, Baye Basirou Touré, waaw Maga wala Serigne Saliou Diatara, Baye Aji Camara Basse, mooy marabu bi ma la wax, moom mooy marabu yaaya kii président Gambie bees bi. Seeni Basi Koba, Modou Badji, Serigne Saliou Barale, Serigne Maodo Ndiambour, Mame Rawane Ngom Pal, Baye Waly Ndiaye Thiaroye, Cheikh Bamba général Saltige, waaw, Baye Basirou Youm, Baye Moustapha Youm, Serigne Fallou Fall bu Tilala Fall, Baye Maodo Mbour, Thierno Matar Tall melax bu Thiès, Serigne Gassama, Ibrahima Gabal Al Muxti Maxta Manar Dooso Niger. Damaa bëri nag ñu may ñaan, xam nga tamit ma may ga la wala. Oh waaw, dimbali ma rek billaay, parce que comme.
Waaw, ñëwal.
Waaw, Maymuna Jaañ, kii ku baax la, yaayu Fallou Ndour borom les waxul ca Thiès, maa ngi koy sant. Commissaire Songane Ndiaye, police centrale. Paf Dadi Pikine, mooy Paf Dadi bi nekkoon États-Unis, léegi mi ngi fii. Paf Dadi rappeur. Bada Bada Badzo, Taaliba Baye Niass, Ibnu garde rapproché, commandant Lay gendarmerie Tamba ak doomam Talla Lay, Omar Lum Rufisque, Ali Ndiaye taximan Gambie, waa Gambie yëpp, parce que man Gambie fa laa amee lépp, maa nga fa am kër, am fa lu ne. Kon mënu maa wax émission tu ma ci boole waa Gambie, parce que Yàlla teral na ma fa. Waaw, def am naa fa lu ne. Ali Ndiaye nag maa ngi koy sant bu baax, moom taximan gambien la, moom ak waa groupe am, waa Yundum, ñoom Tamsir taximan yi ne foofu, bàyyiwuma kenn waa Gambie. Ëmma seen Gambie, rakku kii la, du xamoon nga Ibu Ndappa bi daan bëri te nekkoon écrit Ibu Ndappa mbër, xam nga ko, Ndappa bi nekkoon écrit lébu gi, waaw, ma nga foofu ca Gambie, moo rakkam ëmma seen. Michel Sadio, militaire bu mag bi nekk Gambie, Tamsir taximan. Jeex na de, ah teel boobu comme maa ngi ci yëgle yeeg tàgga yi. Waaw, Médoune da may dimbali rek, yëgle yeeg tàgga yi la quoi, yëgle yeeg tàgga yi la. Boobu jeex na ba pare de, bii des personnalité yi. Maa ngi sant bu baax Gisco, sama booy la, port la nekk. Gisco sama booy la, booy amee oto booy génne port, ma boole la ak moom. Yetin boo amee oto booy génne port, barki Seydina Mohamed, buñ la fa laajoon 2 millions, boo joxee 500 000 mu génne la ko. Gisco sama xarit la, sama rak. Sama papa Mbay Sarr bu Sénégal Tour, Mbay Sarr bi moom Sénégal Tour, sama papa la, waaw, sama baay la moom ak doomam Xaadim Sarr ak doomam Dan Sarr.
Bi ngeen demee tey ba am xew wala nga war a dem màggal Touba ne wax ma, ma boole la ak bii Sénégal ñu yóbbu la. Dañ lay climatiser ba mooy raw glace. Ousmane Sakal Dieng, maire Sakal, ministre conseiller la ci Ablaye Wade, ci kii nii Macky Sall. Monsieur Moustapha Diop, ministre bi dëkk Louga, sama xarit la, sama lépp. Mbéri Sylla, député ba dëkk Louga. Kéba Kanté, du ma ko fàtte, sama grand bu baax a Kéba Kanté sama xarit bu baax a baax, moom ak papaam Cheikh Kanté.
Kenn du moom.
Kéba Kanté nit ku baax. Am na tabaski boo xam ne fii laa ñëw, wallaay wataa mooy tabaski ma la wax ne sama 25 000 lañ jël, damaa ñëw mu jëndal ma xar.
Du yow rek de, ñoom ko jëndal bari na.
Assane Wade, doomu Ousmane Wade, mooy suñu président ASC. Ousmane Wade bi bu Owa Trans, xam nga ko. Assane Wade. Maa ngi sant Amadou Ba ministre ak xaritam Modou Mbaye. Modou Mbaye nga xam ne griot des VIP, di doomu ndeyu Amadou Ba. Yaa ngi dégg, maa ngi sant Samake, responsable politique la fii suñu koñ. Damaa bari ay nit yu baax, il faut ma sant leen parce que bu may bëri dañ may jàppale. Lat Diop, directeur LONASE, di koy sant moom ak ay sama boo yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom, muy góor a mbaxal ak Pape Sall, kii xam na leen. Nen na Fatou.
Ak Baye Tall.
Waaw, ak Baye Talla, ñooñu sama Baye Talla, sama mbokk njaamu njaamu, ñoo bokk lépp. Nen na Fatou Mata Tall ak xaritam Ousin promoteur Mam Bodian ca Gambia, Amadou Gambia ma nga nekk ca marché ba Black Market, ak Aliou Parcelle unité 7, doomu franc. Mais nag sama bakkan bi sa mag laa ko jox de. Sama bakkan bi sa mag laa ko jox, muy Jili Fall. Barki Seydina Mohamed, barki Alaaji Fall Mbacke, Jili laa yëkkat sama bakkan bi jox ko. Maa moom daa bëri fu ñu jaar, mu ne sama rak, sama xarit. Jox naa ko keroog ca def nañ signature contrat ba ci seen buntu kër ñoom. Sama bakkan bi Jili laa ko jox. Combat bi combat am la. Waaw, bu ma jugee foofu jeexal naa. Malick Gueye, marché Asalem, Alaaji Sakho Serekunda, da nga may dimbali rek, jeex na, dégg nga. Ak njaga mi jaay portable, Awa Bari Dubaay, boo amee yóbbante yi dem Dubaay nga wax ma ko, dégg nga. Saliou Ndoye borom terrain yi, boo amee terrain yooyu jën tamit ma boole la ak moom. Maire Aïda Saliou, sama maire bu baax, xam nga ko. Waaw, maire Aïda Saliou, xam nga ko wala xamoo ko? Nit ku baax ku mën a defalee teraanga. Rakam maag moom ay ànd muy rik, kii xam na rik. Nafi Fall Fall du xam nga ko, sama kilifa gu baax, sama xarit. Aydara Mbacke Niass, Modou Fall taximan ak magam Pape Fall Matar Mor, ñoom ñëpp. Cheikh Mbacke moto, bébé Ali moto, xam nga ko, sama boy bu baax la, mi ngi fii. Bébé Ali Joni magam xam nga ko. Adama Ndiaye sama rakk ji ba ah ak kan Pape Mar. Adama Ndiaye sama rakk fii di rakk Moussa Ndiaye fii ci Unité 4. Baye Fall borom café gi ak meew mi du xam nga ko, mooy kii jaar meew yi neex yi fii nga xam ne gars yi dañuy jógee ba ay Dubaay di ñëw di naan si meew, moom rek ko fi am. Thiam portable taaliba Cheikh Doudou Diagne borom Kayar broderie Diène création. Jeexal naa tàkk.
Jeexal nga.
Sant nag sama waa koñ ñëpp, laay sabali samay rakk ne Europe ñëpp, sama rakk yi ne Europe dañoo bëri, ñëpp mënu mu leen a wax. Ki ñi ne Allemagne, Espagne, Italie, ñëpp maa ngi leen sant. Ñi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal baay ñëpp maa ngi leen sant. Sant sama waa koñ fii Unité 4, ñoom Moussa Ndiaye Sabali, ñoom bàyyuma kenn, Malick Diatta, Alioune Diop Diatta Diatta, bàyyuma kenn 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 kenn, Zal Diatta, bàyyuma kenn. Di ñaanal nag waa seen lii ngeen yor micro bi.
Waa Improd.
Improd, yal na leen àdduna bi yëpp di dégg.
Amiin.
Te àdduna bi yëpp a ngi leen di dégg, parce que man jamono ji toll ne sama waa ji nga xam sama xarit bi nekk Afghanistan woo na ma ni ma ku moom Improd.
Medoune.
Te Afghanistan xam nga 7 kilomètres la mook àlaxira. Waa ji ne foofu woo na ma ni ma kan moom Improd? Man ko Improd daal ki ko moom liggéeykat la ba pare maamam ab buur la woon. Waaw, man ko kooku tey bu ko neexoon du yore ay yii de, day taxaw gaay di ñëw mu leen di ñaanal. Xam-xam bi ne yow ci man mi lu ko rawang ci yow da nga kaa bañ a wane. Médoune, guddal fan yaag sama rakk ji. Kii sama rakk la, kii ay affaire télé boole ma ak moom. Pourtant ni nga koy gisee nii, bul yaakaar ne kii tey rek la dem di def lii de. Kii ku xam li muy def ni ak kaa xam. Loolu moo tax gars yi dañoo li muy def nii lu mu xam la ba mu koy def ay site ak yi xewul de. Bi muy def yii nii di yor micro di dem di tàllal nit yi xewul. Ndeye Mbacke, yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal. Yow Ndeye Mbacke, dama la dundal dund ba def Yàlla merci, dama rappelé ne ko Yàlla xanaa da nga maa fàtte. Yow bul gis dara lu la jaaxal ci àdduna parce que nit ku baax nga. Yàlla na la Yàlla boole ak kii ak ñi ngay bokk di liggéeyal ñëpp. Yàlla boobu mës a gis dara lu la jaaxal ci àdduna. Yàlla defal la xéewal, sutura àdduna ak àllaxira. Balaa yàgg yàlla na la Yàlla mooy borom kër gu baax. Yàlla am man lu ma ñaan day nangu parce que man ñaankat laa. Man damay werd 6 heures de temps, léeg-léeg damay werd ba ànd ak kurus gi daanu. Lu ma ñaanal nit mu am.
Jërëjëf Kalso.
Yàlla na leen ñëpp dégg. Kontaan naa trop te jégalu bu wér nag. Képp koo xam si fàtte naa ko tamit, xam ne dama mat nit dafa matul quoi.
Di sant waa Gambie ñëpp, bàyyuma kenn kenn kenn, bàyyuma kenn. Fu Gambien ne ci àdduna bi ak diaspora ak yow ñi lay seetaan, parce que nit ki tamit amoo dara lu dul ñi lay seetaan. Képp ku lay seetaan ci les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud, en haut, en bas, parce que am na ñu ne ci kaw di lay seetaan, am na ñoo xam si faatu nañ ci, mais Yàlla may na leen fañ ne dañuy seetaan. Ñëpp pour ku lay seetaan rek, bëgg naa ko ci moom.
Ayca, bëgg nañ ko bu baax a baax moom Calzo war a bëri ki nga xam ne mooy Liiru. Am contentement, waxtaan bi yaatu na, macha Allah. Ah, wulli, man Liiru sama lambi laa tax wulli la war a bëre, wulli waat la war a bëre moom Calzo. Comme tey ne damaa xaw a joomi parce que mosuma gis nit ku gisante ak rab wala di wax ak rab, te kenn ngi nii mi Calzo.
Du gis nga bisab si.
Bëgg naa ci yéen bu baax a baax. Improd la woon, Père Medoune ak Ndeye Mbacke, ba beneen yoon ak beneen waxtaan. Jaajëf. Billaay sama.